Jërëjëf sëñ Gana, tomb yu baree bari indi nga ko ci tomb yu gànjaru yu am solo. Wane nga sëriñ Mor Jaara cofeel gi mu ëmbaloon sëriñ bi ba ni ko Yàlla defe muy boppam, mu jàppe ko noonu. Wane nga itam nim daa sonne ci di ko liggéeyal, di ko taxawul liggéey bi, di soññu taalibe yi ci ñu gën a góorgóorlu. Li nga mujje nii, sëriñ Abibu moo ko nettali ne sëriñ Balla Mbay ca Tuubaa ju njëkk ja, nga xam ne Cheikh Abdul Ahad mas naa nettali Tuubaa ju njëkk ja jafe-jafe ya fa amoon, nga xam ne ku dëgërut rek mën ngaa yokkat. Sëriñ Balla kenn la woon ci mag ñooñe, moo nettali sëriñ Abibu ne ko sëriñ Moor mas nañoo fekk jamono yi Tuubaa mettee, ñu julli tàkkusaan ba noppi, mu dajale taalibe yépp di leen soññ ak di leen ñaax, te boobu sëriñ bi mi ngi ci xalwa, di leen soññ, di leen ñaax, di leen wax ne ki leen fi dajale na ngeen xam ne dajalewu leen fi ba noppi di wuti lum leen añale, daf ko wut ba am ko door leen a woo. Kon nag na ngeen góorgóorlu te gën a dëgër, te xam ne kum gërëm ci yéen say mbir jag tey, sa bu ëllëgee say mbir jag. Kon loolu firnde la ci ni borom saam taxawoon ci liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ bi borom saam dafa bokk ci ab wooteem, ndax sëriñ Moor wax na ko léegi ci li ko sëriñ bi waxoon ne ko li am solo mooy li fi dajale nit ñi, te loolu séquma ko ak kudul yow. Lu ci nekkul ci man ci yow la nekk, lu ci nekkul ci yow ci man la nekk. Kon moom dafa dugg ci biir sëriñ bi, te sëriñ bi waxoon na ko njaareem, muy ñaar lañ ñu seen waajur yónni. Misaal nga ci misaal mu rafet, muy nabiyun ak nabiyun mursal, wax nga ko ci sa biiri wax. Waaye nabiyun fees na dell, bu amoon ndigal rek mën naa jotal. Loolu jàpp naa ne misaal mu rafet la moo indi ci biir waxtaan wi. Waaye li tënk kàddu yi mooy ñu xam ne Sëñ Mor Jaara li nekkoon yitteem mooy bëggug sëriñ bi ci jaam ñi sotti, ndax moom kat yitteem ak bëgg-bëggam mënta wuute ak bëgg-bëggu sëriñ bi ak yittee sëriñ bi. Kon xam na ne ku ci sottile rek ka ca des sottile na. Moo tax bi sëriñ bi, bi suñu borom tànnee sëriñ bi, mu yëg ne kenn la ci ñi nga xam ne dañoo war a dëgëral li sëriñ bi woote, te mënu koo dëgëral te àndu ci. Loolu moo tax mu ànd ci nekk ca biir. Joxe nga ci misaal ci digganteem ak sëriñ bu soobe, sëriñ Mbàkke Kajoor. Waaye ñoom mag ñi, ku xam seen tolluwaay loolu du la jaaxal, ndax ñoom dañoo sell. Buñ doon tas al iman, kamaalul iman, di tas al izza, di tas al wilaaya, danañ gis ne koo xam ne ki ñett yooyu lu mat la ci yow, lépp lu Yàlla dogal dana woyof ci yow nga nangu ko, te lu la ca warit da nga ca taxaw taxawaay bu matale sëkk. Foofu la Maam Mor Jaara nekkoon, ba tax na mu nekkoon kéemtaan ci Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba rek moo am mag ju mel ne Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara itam mooy mag ju toll ni mu toll, te jëf jëf ji mu jëf digganteem ak Sëriñ Touba. Loolu junjoon naa ko léegi ci biir waxtaan. Kon Sëriñ Gana, ñi ngi sant bu baax ci yaatal gi. Bu ñu dellusee ci Sëriñ Mor, xam naa ne waxtu wi mi ngi jàll. Tënk yu néew rek la ñuy defalaat lu mu dolli ci diggante sëriñ bi ak Maam Mor Jaara ak digganteem ak mag ñi nag, digganteem ak mag ñi, te xam nañ ne mag ñi bokk yaa ngi ci biir, waaye taalibe yaa ngi ci biir. Xam naa bu ñu tënkalee foofu rek, incha Allah, bu ñu dellusee ci sëñ Gana Mën a indi buntu seedey mag ñi nag ci Maam Mor Jaara, moo xam bokk yi wala ñi nga xam ne sax ay taalibe lañu woon, wala ñi nga xam ne sax ay jàmbur lañ, te loolu lépp feeñ na ci li ñu bind ci moom, incha Allahu taala. Kon sëñ Mor, nga dikkal ñu ci relation ak sëriñ bi, loo ciy dolli ak relation ak mag ñi, incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, jërëjëf itam sëñ Gànna ci tomb yu am solo yi nga xam ne indiwaat na ko ci loo xam ne ñëpp mën nañ ci jànge lu baree baree bari. Dégg ma sëñ bi moom day lenn ni ñu ko waxe woon rek, niñ njaal ba maanaam fu ñu mës a tudd sëñ bi fu nekk rek da ngay gis sëñ Mor Jaara ci wetam nu mu koy jàppale. Tudd nga ci Tuubaa ju njëkk ja, waaye bu ñu gisee ne bi mu nekkee Daaru Salaam noonu leen daa demlante dikkalante, nga xam boo jegee nañ ko, sëñ Mor Jaara ngi Mbàkke, sëñ Tuubaa nekk Daaru Salaam, Tuubaa noonu. Ndee Mbàkke Bari Jolof yi nga xam ne moom juróom xam ne ñetti weer rek la fa, ndax defe naa kori la fa am, diggi Tabaski, Tamxarit, dem ci liggéey bi, safar, ñeenti weer rek ay fan. Waaye gis nañ lettre bi nga ko mujj bind foofa, nga xam ne sorewut ak dem gi, ma ngi ko cee jéggulu di ko wax ne maanaa gëj, ndax fekk dafa dugg xalwa bu yàgg yàgg yàgg, ne gëj gi ngeen ma gëj a gis bu leen ko, wala gëj maa dégg bu leen ko jàppe ñàkk teggin sama diggante wala ñàkk jotal, waaye dama ne ci xalwa rek, saa buñ ma génnee dinaa génn, mata uxraj axruj. Xam dafa mel ci biir xalwa bi sax la génn, boo génn gut daan bu leen ko jàpp ñàkk teggin sama diggante wala ngeen jàppee ko ñàkk yitte, waaye dama ne ci xalwa sama digg sama borom, saa buñ ma génnee dina génn. Def naa bu mu génnee xalwa boobu ak bi mu demee ci géej gi len la. Demee ci géej gi itam ñu daal déggante, sëñ Gana ju ñëw ci ab lettre, waaye lettre yu bare bari la boo xam ne bokk la mu koy wax mooy naga ànd ak say rak ngeen doon benn, fal taraxamhum wala yu bajjiluuk, naga leen yërëm, waaye yow ñoom dañ la màggal. Am na ci boo xam ne ba mu koy tudd yaa ayyuhal kabir la ko, yaa ayyuhal kabir yaa Muhammadu, yaa ayyuhal kabir yaa Muhammadu kun lu sixaarika maan fatuhmadu. Yow mag mi, yow mag mi la wax, yow Muhammad, na nga ànd ak say rakk ngeen doon lenn, ngeen doon lenn, ñu nga féet leen ak mag, yërëm leen, waaye ñoom ñu di la màgg, di la warmal. Ba ci rek bi nga xam ne jóge na ci géej gi, xew-xew Darou Manaan boobu, sëñ Mor Jaara fes na ci lool. Boo demee ci livre boobu Omar Ba def ci colonialiste yi, indi na fa rapport yu bare bare yu bind, nga xam ne toujours rapport yi toujours sëñ Mor Jaara mooy ci jiitu. Nga xam ne boobu da ko bañ bu jógee ba Mbàkke, jógee Mbàkke dem ba dégg Daaru Manaan sanc foofu ci digg na Mbàkke yu Tuubaa, ngir bokk ci ñi aar sëñ bi ba nga xam ne luy ñëw ci sëñ bi njëkk a jaar ci ñoom ba noppi. Nga xam ne neewoon nañu nangami nit yi nga xam ne ñoo ko wër, nga xam ne sëñ bi moo leen gën a seen bakkan, ba ñuy lim sëñ Mor Jaara li njëkk a tudd aw turam ci rapport yooyu. Ba ci sax biñ koy woolu ay yoon xam tam la ñaaw njortu, am na woote yoo xam ne sëñ Mor Jaara moo dem wuy ji. Am na boo xam ne sëñ maam si Anta la àndal ak maam Cerno yoo dem wuy ji. Sëñ Musaa Ka mi ngi ko wax ci Jasa Sakori jëri yi, bañ dem maam si Anta den di ko présenté ak Sayxu Anta naa ko kii borom saam mooy magi Seex Bàmba te mën naa wutu daam, mag Cerno mi ñoo dee rakkam yi sës ci moom, moo tax mu yónni ne fi yow tubaab baloom. Noonu ko Sëñ Musaa Ka waxee ca Jasaawu Sakur. Ca yéen itam Jolof lu jiitu gànnaar bi mu fa nekkee, bi ko suñu Boroom joxe wirdul maaxuus, sëñ bu jaar la ko njëkk a yónnee ci réew mi, jox ko ndigal mu jëfandikoo ko, jox ko ndigal itam mu tasaare ko ci daal bi, ku ko soxla mën a ko ñëpp di ko jël see ci moom. Ca yéen itam ni ko noonu ba tey téere boobu ma lay wax it na ca rapport yu bari yu tubaab yi bind, yoon yi fa sëñ Mor Jaara ñëw yépp ak ñam àndal tudd nañ ko ba ci addi yi jëm yóbbu ak addi yam yónnee. Waaye bu fekkente ni addi xaalis moom, waxuma bagage, waaye addi xaalis moom ba ñu xoolee ña fa yóbbu addi yi ñëpp, ba sëñ Mor Jaara moo ca ëpp lu mu fa yóbbu ci addi xaalis. Kon loolu ba tey àllaaxala bu am solo boo xam ne seen njaaree moom demoon na bu mujj wutal ko ak kër ci ndeyjooram, Saa bu ñëwee di ko dal ngir maanaam bari gum nu bari lu noonu bàggan diggante ak moom. Kon loolu bu loolu rek dama ma bi laa tam maa ngi naan sëñ Gana maanaam xalaa xam digg ma sëñ bi képp doy na waxtaan. Kon lu ay junj la, waaye noonu la amee noonu àllaaxa diggante ma mag yi mag yoon wi tàmbale ci bokki boppam. Sëñ Seex Coro ñoom ñaar ñoo bokk baay, waaye lam ko mas yàlla rek wane na lool, ndax dafa wane ne ñun ñi bokk ak moom Sëñ Mor Anta Sali dey fàtte woon nañu sunu baay ngir moom. Ba ñàkkee Sëñ Mor Anta Sali fàtte na ñàkk gañ ko ñàkk ngir Sëñ Mor Jaara yiwu bari wi ak fi mu nu féete. Faxat na Cheikha Mamar Jaara baxaran mu mi dabil ola kullal buxoori faxat naa waalida min xablu lakin nasinaahu bihi kasral xuyóori. Bari gum bari ay yiw ak ay njariñ tax na fàtte woon na ne amutuñ bàyyi. Naan bu doon Sëñ Tuubaa mii ñu koy xoole day kon duñ masa fàtte mukk Sëñ Mor Jaara. Walaw la samsu ahmadu ma nasina wa foola Cheikh badran li baduri. Cheikh Ibrahima Fati, Sëñ Gana tudd na ko léegi, rakkama mooy ñu doon lenn jaxasoo lool, mu daa ko nemmi ko lu bare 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 bare. Cheikh Ibrahima Fati, Sëñ Gana tudd na ko léegi, rakkama mooy ñu doon lenn jaxasoo lool, mu daa ko nemmi ko lu bare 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 bare. Am na jamono joo xam ne dafa ànd sëñ Ndaam Touré ak sëñ Mees Umi Jeng ñëw siyaare si ko Mbàkke gii. Mag see ba mu dalal leen ba noppi daf leen jox warga ne leen ak suukar ne leen ngeen defal seen bopp. Borom daaru moo wax ne bala ñoo naan baraada bu njëkk na kenn ku nekk ci noonu def ñetti bayit wax ci jikko yi ku baax kii nu seesi tey. Moom ci boppam bokk ci lam wax: tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurfin héerin walam yan feli timsun ani alami. Mu ne giñ naa ci yàlla ne bu du woon sëñ Mor Jaara ñëpp ñu ngoon ci pindub teen buy gawe ko, nga xam ne ma manoon daanu ci kàmbu musiba goo xam ne waaye moo dox suñu diggante ak loola. Daani kon nag alhamdulilahi bi ndaje ak moom jamono, alhamdulilah fi samaane bi wa kaana su da doo fil on ba laajee nga xam nee na sax càng gim doon sang ne ko sangum nit ñu ñuul ñi képp, waaye ñu weex ñi samay sanu sang. Ñu bari ci ñoom mag ñooñu it jànge ci moom. Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta moom daana ko siyaare ji, moom daaw musa dem njaareem te jaaru fi siyaare ko. Donte daa jóge feneen foo xam ne njaareem a gën a jege sax, day njëkk a ñëw Mbàkke siyaare Sëñ Mor Jaara ma doo dem siyaare ji Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Mor Jaara jógee musa jëlal semaine bu ko siyaare ji wut, semaine bu ne naa dem ci barab nam bu sobi siyaare ji ko. Ba nee ba tëli ko mu battale ko doom Sëñ Mustafaa Caytu mu di ko demal. Kon fa mu ko tegoon te tegoon na ko màggal màggal goo xam ne maa ngi ko wax Sëñ Gana léegi ne ko bi Sëñ Mor Jaara wàcc ab liggéey sax bu ñëwee ci kër gi du duggaale ay dàllam ci kër gi. Xan bi ñu ko jàll Sëñ Mor Soxna ne ko bàyyi Seex Anta sol dàll yi, mu ne ko yemale mu man a wutale mu ko ak bi mu fi nekk. Nga na daw duggaale ay dàll ci kër gi ngir moom nal Sëñ Mor Jaara te ñoo bokk Sëñ Mor Anta Sali. Mu tegoon fu kawe seen àllaaxa nekkoon àllaaxa bu dëgër bu sori lool. Ni ko amoon na àllaaxa bu xóotit bu dëgër ak magi murid yépp nag. Ñii dañoo jànge ci moom, ñii dañoo tërbiyoo ci moom ci ndigal Sëñ Tuubaa, ñii dañ ko bëgg doon ko màggal ngir tiraangaam, jikkoom yu teey ak wàccuwaay bu yëkkati ko bu am ci Sëñ Tuubaa. La ca dalil ba ca gën a dëgër ca loolu mooy ñu ëpp ci ñoom tuddee nañ ko doom. Ku mel ne Sëñ Abdourahmane Lo, Sëñ Mbàkke Lo moom la ko tuddee, Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, Sëñ Mor Jaara Sarr, Sëñ bi Lamin Diop, Sëñ bi Lamin Gay taaw moom la ko tuddee, Sëñ Mouhamad Dem, Sëñ Amadou Moustapha tuddee ko Sëñ Mbàkke Madina, Sëñ Amadou Fadil, Sëñ Ibrahima Fall, mag ñëpp tuddee woon nañu doom. Waaye Sëñ Fallu moom da caa gën a fees, ndax moo ko njëkk a tabaxal jàkk fii. Bi jumaay Tuubaa ji noppee, bagage yi noonu liggéey yëpp da ko toxal indi ko Mbàkke Bawol.
Wax ne ndonga lu nekk amee na seen daaraam àllarba, te mooy sama sëñ moom leen Sëñ Tuubaa boo leen ko war naa ko defal àllarba. Daal ne gisuma nag lu mu seet naa seet nag luy gën a sedd xolam tabaxal ko jàkk, ndax jul rek doon mbiram. Tabaxal ko jàkk fii ci penc mi. Gannaaw bi sëñ Modou Bousso mi nga xam ne fu sëñ Fall mas a def loxoom fu nekk rek liggéey na fa, mu ñëw yeesalaat ko, ndax jàkkala woon bi mu ko yeesal lañ ko doon def jumaa. Moom la sëñ Abdoulahi Mbàkke mii nag di yeesalaat, te nee na sëñ maanaam ngërëmal sëñ Fallu la ci moom, maanaam yéene sëñ Fallu jële lay motule. Muy naal wu rëy wii ngeen gis te Seex Muntaxa def ci jëf ju rëy. Def naa bu sëñ jili ñëwee ci kanam dana ci ñëw. Waaye man nga ne magi yoon wépp ku mel ni sëñ Xasan Njaay, sëñ Daaru Xasan Njaay, xaritoo woon lool, jaxasoo woon lool, bëggante lool. Am na xis bi sëñ Basiru di nettali ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne mas naa sëñ Mor Jaar mas naa yónnee ci sëñ Daaru Xasan di ko jàmma ne dama ko gëj a gis. Sëñ Daaru rocc ab bijaaw ci boppam jox ko ndaw li ne ko boo demee ne ko kii gan gi moom gan sax moo tax ba tey xamatuma lu may def, am tëlatuma dara. Nga xam kon ñoom ni ñu ni fi ñu tegoon àdduna ak ni ñu ko wane woon gannaaw. Ni ko noonu itam mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yu mag yépp jaxasoo woon ak ñoom ba nekk benn. Sëñ Daan Ture ci mag yi sëñ mag yi àndoon Sëñ Tuubaa la woon, def nañu ay bayit wax ne ñi ngi mooy ci bayit ñetti bayit dañ seqoon mook Seex Ibrahima Faati ak ñetti ñooñu kenn ka moom la, ndax mi ngi tagg sëriñ boo xam ne bu dégg fiq la, bu kawe lool, bu fés ci lépp lu baax, waaye nekk ko tabe koo xam ne tabe na ci alalam, ci di maye lu bare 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 bare, waaye tabe ci ak njubam di jubanti ak tege ci aw yoon. Mooy Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne mu sax di xentu ngirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko topp lépp mu dëppale ko sunna, waaye nekk koo xam ne ak tabam dafa mel ni géej guy wal, ku ko tagg ku nekk taggee nga ko ak tab. Sëñ Baay suñu muy jàng ne maa ngi yéem tedd ngay sëriñ boo xam ne lim làq ci tedd nga loo xam ne xel mënu koo xalaat ba dajal ko, waaye xel mu mënu koo bind, làmmiñ it mënu koo nettali. Soo ko dikkalee ngir di ko laaj lam lay may day tuuru, daf lay may lu bare bare, da may lu tuuti, da nga fekk loxom ba mel ne waa ma wuy sotti ko ci muy maye. Te aadaam nag mooy ragal boromam, di dundal guddi yi, di doktooru réer ci ku ñëw xamul ma xamal la, waaye di doktooru ràgg ku wér di ba ñëw ma ñaan la nga wér. Maam Cerno fa mu tàmbalee woon mooy ab sang ngoog bu siiw ci ak tab, nga ne leen fees na ba ñépp xam ko, ay mayam bari lool ba dafa mel ni ak dëdd mooy ak dex. Nat bun shahirun nada baadin fadailahu jammun atayaahu bal asqaamil dee, moo gën a tab sax ak dex la, moo gën a tab, moo gën a tabe dex guy wal. Ni ko noonu ba ci ñi nga xam ne bokku mooy suyuxu turuq yaa ni ci des yax dafa jaxasoo ñu ko fi mel ni sayxul islam Alhaji Abdullahi Ñas, ñoom la seen relation mi ngi tàmbalee ci biñ nekkee Saalum, bi muy jàng ca mag ñi newoon foofa la dajewoon moom ci yenn daara, fa lañu wëllërantee woon, ñu doon ko sàmm ba ci seenu mujj bañ delloo seen borom musuñoo dañ di sàmm wëllëre woowee. Ni ko noonu maam Cheikh Mbay nga xam ne moom bañ na ko ba tuddee na ko doom sëñ Sam Mbay, borom xam mag moom la ko tuddee, tax ne borom sàmm moo ko feeñu sàkku ci moo aw turandoom, boo fekk na mi ngi bëgg a gën a si àdduna, waaye mu sàkku ci aw turandoom moo tax mu gën a di mu tuddee ko borom sàmm. Kon loolu kon day wane kon àllaaxa bu dëgër amoon digg mag ñi, mag ñëpp rek man ngeen yoonu murid yëpp. Cheikh Ibra Fall mii moom Sëñ Tuubaa da ko boole woon moom bi dem ci géej gi, da ko wax ne dafa Cheikh Ibra Fall ne ko lépp loo liggéeyati na nga ko séddale ñetti xaaj. Benn xaaj bi joxal ma ko Sëñ Mor Jaara, yéeneel ma ci jokk bokk gi war sama diggante ak moom. Benn xaaj bi nga di ko jox Cerno Ibra Faati ngir njaboot gi féete fi moom. Benn xaaj bi ñu aju woon ndimbal nga dimbal leen ci. Nga xam ne la mu ko wax mooy yéeneel ma ci jokk bokk gi war sama diggante ak moom. Nga xam ne kon kenn ku nekk dafa am loo doon bàyyi xel ci sa moroom. Ci sariya gi dañoo xam ne mag wàccuwaayu bàyyi la am ci rakkam.
Te may magam ñu bokkoon, kon faaw Sëñ Tuubaa sàmm loola. Moo tax mu daa wax ne ku ko randalal bant mën nga ko defal, ndax maa waroon sumi ko dem di ko liggéeyal ba ma amee gàllankoor ba mënuma lool nag, kon ku ma ca wóotu rek, ku ko defal dara mën nga ko def, mën nga ci wuutu. Moo mu tudd ci ñeenti pay yooyee: Yàlla dana la fay, yonent bi fay la, ma fay la, moom am nag pay te asgor la dana la fay. Kon loolu kon doon gañ doon lenn seen mbir. Te it waxoon na ko ne li Yàlla bind lépp man dong la ci sama borom di déglu, waaye man nag yow dong lay déglu. Kon nag loolu sëñ Gana doon junju, nga xam ne ba muy ñaan wax Sëñ Tuubaa ne ko ndax Mbàkke de gan na yoon, mu ne ko ñaanal sa borom Mbàkke dek te bañ a tee gent. Loolu la ko wax. Teenoo jànkaan, mu ne ko loolu ñëpp ko man mag ja daan def, waaye dama maa bëgg yow mi nu gën a jege sa borom nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a gent. Ma xam mu nangu ña door a ñaan def ci xasida goo xam ne wax na nag at moom la ñu gàmmoo. Ñaari xasida, waaw, ñaari xasida yoo xam ne at moomee moom la ñu gàmmoo. La may jeexale nag mooy am ci loo xam ne sikk la soxna léegi dañ ca daan wute, muy tuddug Seex Mamadou Moustapha. Xam nga Sëñ Musaa Ka da ko waxee noo xam ne dafa desee leer ba lënt xelum ñu bari, ndax da xam ne Sëñ Mamar Jaara ko tudd xat wafaa, tuddee ko boppam Bamba ñëw ne Moustapha, am ñu ko nettale neneen. Waaye am naa ci son boo xam ne mi ngi ci sama téléphone bii ma yor, sëñ Moodu Xëri Faañak doom yi sëñ Masamba Faati, ci laay jeexale. Sëñ Masamba Faati mooy kan? Sëñ Tuubaa ko yar. Amoon na ci sell ak maandu foo xam ne xisa bu nu daan nettali Sëñ Tuubaa ba ca fàtte benn baat boo xisle, wala mu fàtte baat bi Sëñ Tuubaa jëfandikoon, dama ne wala neenaa rek, xam xamul ban lay Sëñ Tuubaa jëfandikoo, boo xisa mu dootu ko nettali. Ko selle maanaam ko maandoo noonu moo nettali xisa bi. Sëñ Moodu Xëri Faañang, waaw, moo doon ilimaane Gédé. Nee na Sëñ Tuubaa jamono yi nga xam ne ci lay wër Tuubaa, xam ne da daan wéet lu baree bari ci àll bi. Am bis mu fàddu ba yàgg muy ñëw, muy ñibbis Daaru Salaam, ñëwee nee na dafa agsi waxtu fajar, mu agsi jubale ci jàkka ji, jaaru ci kër gi. Bi mu jullee ci jàkka ji ba génn jëm ci kër gi, am ko ko dogal ne ko Sëñ Masamba Faati moom nga xam ne mooy bàyyi Sëñ Moodu Xari, ne ko soxna Aminta kat, soxna Aminta Lo am na gan. Wax sëñ Masamba Faati ne ko nanga ko defal li ñuy defal gan koy door a gane si, lu mel ne ay toqental ak yu mel noonu daal. Ndax jël koy bind ca dara lem jox ko, daa delluwaat moom ca xalo bu ne ko na bu ca bis baax ne ko nanga ko yëgal sëñ Mor Jaara, sëñ Buso bi, te ci bés baa buñ ñëwee nanga leen jox kayit yi, soo boobaa nag jërul ñuy xam man fu ma nekk. Te dellu ci xalwaatam. Sëñ Masamba Faati nee na bi bis ba agsee ba sëñ Mor Jaar ñëw, sëñ Buso bi nee na ma yëkkati, ñu woo ma laaj ma lu sëñ bi wax, ne ma yëkkati kayit moom bindoon jox leen, ñu lemmati fekk mu bind ca moor kese, moor. Xamuñ ba xam sëñ Mor Anta Sali la ci jublu ndax moor la tudd muy waajuram, xamuñ ba xam sëñ Buso bi la ci jublu ndax moor la tudd, sëñ Buso bi moor mooy aw turam dëgg-dëgg. Xamuñ ba xam sëñ Mor Jaar mi magam la ci jublu. Waaye sëñ Buso bi ne xam naa ne day lu mën a xew Yonent bi saa sallam la ci jublu, day ko tudde Muhammadul Mustafa. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee ñu laaj ko, mu ne waa loolu laa ci jublu woon. Ba Sëñ Tuubaa daane yéem sax nan la sëñ Buso bi xamee lan la ci jublu woon. Wala sëñ Moodu Musaa Moodu Mor lañ ko daa wooye ba ni mu doonee mag la door a bañ loola, waaye Moodu Mor lañ ko daa wooye. Kon sëñ Buso bi ko tudd, waaye sëñ Mor Jaar da ko teewee. Cheikh Amadou Fadal itam bi nga ne àddina sëñ Buso, kon man nga daal mbiri bi mu nekkee Tuubaa fu mas a nekk mbiri biir këram moom ñoom ñaar la ko bàyyi, muy sëñ Buso bi sëñ Mor Jaara. Kon lépp kon day gën a dëgëral dëgg àllaax bi nga xam ne am na seen diggante. Kon loolu matoon naa xam. Yàlla na ko suñu Boroom fayal. Tey ñu di ko ñu bu ñu koy fàttali ko ak di ko waxtaan di it du lu ñu wax ni mu dem, waaye dañ ci jullu maanaam ñu jël ca dara ci moom ak lu mu néew néew rek, Sëñ Mor Jaara loo jël ci lu mu néew néew nekk danga gëne ko say moroom. Kon nañ ko jéem a roy lu mu gàtt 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 te bañ ko yéeme yéeme rek, waaye yéem baax na, waaye nag yéem danga koy boole jéem. Yéem kese bu àndut ak jéem du am solo. Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq.
Jërëjëf Sëriñ Mor ci tënk yu am solo yi nga xam ne indiwaat nga ko ci diggante sëriñ bi ak Maam Mor Jaara, rawatina nag digganteem ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, nga xam ne rek mën nañoo tënk wax ji ci ne ñoom dañ ko jàppe woon jëmmi sëriñ bi. Bët biñ daa xool sëriñ bi moom lañ ko daa xool, te loolu moo doonoon ndigalul sëriñ bi ci ñoom, ñu bañ a wuutale seen jëmm yi. Ba tax na ñu tegoon ko fu kawe. Kenn ku ne ci ñoom tabax digganteem ak Maam Mor Jaara tabax bu dëgër boo xam ne bii dara mënu koo màbb. Loolu indi nga ci ay firnde yu baree bari, nga xam ne li nga doon wax lépp mën nañ koo tënk ci la Sëriñ Moodu Busa waxoon ne Muhammadu Jaaral Murtada man bi sabqihi aqarra zawul xurba maan kal ajaanibi, ne Sëñ Moor Jaara kat boroom jikko yu tedd yi ma lay wax ak rawam akuk jiitoom, ay bokkam ak jàmbur ñi ko xam ñépp saxal nañ ko, dëggal nañ ko. Loolu moo tax nag kenn ku ne ci ñoom relation yu dëgër nga amoon la amoon digganteem ak Maam Mor Jaara. Relation yooyu mëntoon a ñàkk, ndax am na loo xam ne nii ci liggéeyub sëriñ bi la bokk, te ci Sëñ Mor Jaara la ko suñ borom def. Kon faaw ñu bàyyi ko xel ba loolu nga xam ne ab sew-sew la bu nekk ci moom, moo ñoom itam ñu jël ko boole ci ngëneel yi nga xam ne danañ ko yóbbaloo. Kon daal yàlla nañu suñu borom fayal suñu mag ñooñu, te ñu yàlla nañu Yàlla defal tawféex ñu mën a dégg seen dund ga, te defal ñu tawféex seen sell ga bañ mën a roy ci ñoom, incha Allah. Sëriñ Gana, kon xam naa ci yow la ñuy tëje, nga dikkal ñu rek ci yan seede la bokk yi wala taalibe yi, yan seede nga ñu mën a tuddal yoo xam ne nii def nañ ko ci Maam Mor Jaara, incha Allah. Bu noppee rek ñu toftal ci kàddu kilifa gi te ñaanalante, incha Allah, ba beneen bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, tubaarkàlla. Kon borom Saam moom day géej, géej goo xam ne doo xam tefes koy taxawee tàmbalee ca wala fooy yem. Lu am solo la nag ci di ko waxtaane nii, ngir ñu mën cee fàttalikoo, mën cee xam lu baree bari. Waxtaane ko am na solo lool, jàngat dundam it nafar ko lu am solo la. Defe naa ki ko tabaxaloon jàkka ngir àllarbay njàng di Cheikh Amadou Fadal, tudde ko doom fa këram, boo demee fekk ko fa, muy sëñ Maam Mor Cham, nga xam ne day faral di wax ne bokk na ci li ma gën a neex mooy tudde gi ma sama waajur tudde borom Cham. Loolu rek moom doy na ci ay waxam, wax ne keroog bi borom Saam wàccee, mu ne demu borom Saam di mbir mu rëy la ci mbiri jamono, ndax ak kenn la bu dëgër a dëgër. Daal di wax ne nit ñi de bu ñu amatee wuur yoo xam ne dañoo ñëw bëgg leen a sonal wala ñu fitnaal leen, ana kan moo leen ci muccalati? Ana ñan ñooy xam ne bu Mbàkke buñ nekkatee ci ak njaaxle wala dara ku leen cee taxawu? Daal di wax ne borom Saam de yayoo na ci ak jot jot, bu fekkoon ne dañ naan ay bakkan yu bari la ñuy joxe ngir borom Saam des fi, dañuy joxe bakkan yu baree baree bari ngir borom Saam des fi. Mu ne waaye kooko day barab ba mu tëdd tey muy barabam, ëmb gëm ëmb borom Saam da koy puukarewoo ci yeneen barab yi, kawe bu mu leen gën a kawe ngir kii mu ëmb di borom Saam. Loolu kon wone na ak dayoom, te defe naa loolu Sëriñ Mbakke Bousso mi doon taxawu borom Saam bi mu wàccee am na lu ko sëñ bi waxoon. Ki waxoon ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam ba ci suñu bisu tey bii ku tedde ni borom Saam tëdd ci suuf si. Loolu kon wone na Cëru borom saam ak rëy gum rëy. Kon la sëñ Fallu waxoon ne li xabrin xat tawatana faqaaru bi yasmu ala kulli xaboor. Waaye Cheikh Mamadou Lamine Baara it, Xaadimu Rasul, waxoon lu mel noonu: faqadnaa humuman jaamian lil fadail, taqiyan naqiyan taarikan li razail. Wax ne koo xam ne dafa dajale mboolem ngëneel yépp, maanaam baax, tedd nga, doone borom saam daa jot benn bi bàyyi bi, maanaam mboolem ngëneel yi daa daje fi borom saam. Mu ne muy koo xam ne it Muhammadu Jaara Cheikh lam yajid lahu shabihan yudaha fi nada kullu sa'il. Nee na ab sang ngi noonu boo xam ne di borom saam de amul am kem kuñ koy nuróole, maanaam di dendaleen diw de ku tabele woon waaye nuroo woon nag borom saam, nee na amut. Waaye bu dee ca Yàlla it, tajarrada li taati fi dahri kullihi ala llahi ma in aqawmi shawaghil. Boo doon laaj jikkoom ak doxinam ak melokaanam mooy jëm ci Yàlla, dara mosu koo dog baa mu gàllankoor ci jëm ci digganteem ak boromam. Ca la waxoon yabitu yu salli ji, waaye mu teg ca yu lazimu awraadan wa ilman wa xikma wa yamuru bil maarufi kulli nazil. Nga xam da daan saxoo wird foo ko fekk ak xam-xam, xam-xamu xikam, te digal nit ñépp nag njekk. Ku mas a ñëw fi moom borom saam digal la njekk. Moom it wax na ne it bu fekkoon ne des na nangoo jot borom saam ba mu des fi, des na bu fekkoon ne kii jël ruu yi falaw xaabidal arwaa xat xabila fada fadaahul wara turan bi kullil afadili. Kon dañuy jël sang sépp jote ko borom saam, borom saam nekk fi. Xam ne jenn jëmmam jooju doy na ci mën a wuutu mbooloo mépp. Mu nekk koo xam ne kon loolu wane na ñi ko jege ni ñu ciy xam ne am na koo xam ne ba mu koy wax dafa wax ba yàgg mu ne mada karimun wa daa al fadlu yatbauhu wal fadlu min baadi qad daa waxtaraba. Nee na tedd nga ak ngëneel moom borom saam daa dem mu ànd ak moom, maanaam bii sa borom saam demee ngëneel daa tumuranke, xamatul fu muy dal, xamul ku muy nekkal ndax gisatul ko. Waaye nag tedd nga tab dafa dem, aw yiw dem topp ca. Nee na bi tab demee rek aw yiw dana ko doo ma fi bàyyi. Mu ne lu tax du ko fi bàyyi? Nee na ak ngëneel yépp ginnaaw borom saam xamuñu fu ñuy samp, nga xam ne jaaxle nañ ci kii nu ñàkk te xamatuñ fu ñuy jaar ngir kim doon. Moo tax am ko wax ne kon bi mu fi bàyyikoo nag jirim yeeg way ñàkk yi ana fu ñuy wéerooti léegi? Man lil aramili wal aytaam wal fuqara, man lil masakini wal afina wal ghuraba. Way tumuranke yi ku jaaxleti foo jëm, way ñàkk yi ku jàkkati foo jëm, jirim yi fun jëmati, miskin yi fun jëmati, ana ko daan far seeni rongoñ, ana ki leen daan taf ci seen biir di leen fàttaloo seen ndey ak seen bàyyi? Mu ne borom saam moomu moo faddu. Kon loolu wane na melokaan boo xam ne noonu la mel ci gaa ñu baax ñi, kenn ku ñu nekk indi ci ay meloom ngir xam ku mu mën a doon. Am na ko waxoon ne yaa man yaruumu xinan xinan yaduumu xaabal karimu xayral jawaadi. Yow miy sàkku am koomu dul jeex. Léegi sang ba moom dem na, ku tedd ka dem na, ku baax ka dem na, gën gi kiy tabe. Danaa ko jooy diirub jamono, sama xol fees na dell, sama njàqare gar na ma ndax mab bu kenn boobu di borom saam nga xam ne moo nekkoon wéeruwaayu ñépp, nekk koo xam ne ab xetti laa kon la ci bindeef yi, moom borom saam mi nga xam ne li mu waroon a sàmm lépp sàmm na ko te dara manqué wu dara leerul. Loolu it kon wane na fi ko ñim nekkaloon tegoon ci xam dayoom, ndax bi mu fi bàyyi ko la ñu waxoon ci moom. Defe naa maam Thierno mi mu doon wax léegi borom daaru, defe naa mbindam lu néew la. Borom daaru defe naa bu dul bayit yam defoon ci sëñ Mor Birama Jaxate ba ko sëñ Tuubaa yabalee mu dafa jàng, mu dafa jàngi ala sayyidi azal jiil ak yam defoon ci fetto, defe naa borom daaru bu fekkee ne defaat na ay bayit it bariwul. Xam naa yii moom mu def ci borom saam rek moo koy mandargaal. Loola nag wane na kon dayoom, wane ne kii kim doon ndax sant gim sant Yàlla borom. Sëñ Dame Faty Touré mii borom cër bu rëy rëy la, maanaam ku doy waar la, nga xam ne moom mbootam sax dafa baatin, mbir mu baatin la. Sëñ Mayacine Oumy Dieng it gis nga ko noonu, maanaam nga xam ne ñi doon seere ci moom yan façon la. Sëñ Mayacine Oumy bokk na ci ñi daan lim ne daana nafila 100 rakk. Moom moo daan wax ne la ruyatu cheikh fi dunya wa kilimati achamil al ghidi bal indi wa amwali. Nee na moom gis sëñ bi baa ma dégg ko muy wax rek moo ma dàqal bànneexu àddina yépp, lu ñu mënoon dajale joxal ma ko, loolu ma ko dàqaloon. Kon loolu la doon wane mooy xam ngeen xam jëmmi borom saam, dayo bi mu am ak kan mooy borom saam. Mu di koo xam ne kon mboolem gaa yu baax yi, ndax sëñ bi daf leen a digaloon ñu martial jëme ci moom. Loola nag la koy wone mooy rafetu jikko gi nekkoon ci borom saam, waaye mat gi nekkoon ci borom saam, waaye doylu gi nekkoon ci borom saam. Léppam mu delloowaatoon ko ci Serigne Touba, waaye am jagle ci Serigne Touba. Sëñ bi wane ne ñoom ñaar waxtu wu ne ñi ngi jege, te loolu defe naa feeñoon na ci xasida barra anil baaxi min al amradi gi sëriñ bi waxoon ne li fi man ma nga fa moom. Kon loolu jàngale na ko. Waaye ab dayoo mi rëy na, ndax koo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam sàkku na bëgg laa gis, yonent bi salaatu salaam it turandoom yépp yaa ko ci gënal.
Loolu mel na ni lu rëy la lu ñu war a mën a fàttali, mën koo wax. Te nit ñu baax ñëpp jël nañ seen xalima ya, joyal ko, sot ko, jëmee ko ci kan? Borom Saam. Te la ca gën a yéeme bu ñu koy wax, ak jaamu Yàlla la ñuy wax, waaye ak tab la ñuy wax. Te loolu kon mooy li ko waroon ci àdduna mu nekk ci, waaye la ko waroon ci mbindeef ci taxawu leen mu nekk ci. Kon doy na sëkk rek, damay wax ne fi mu toll nii boo amoon am mbubb na ci Sëñ Tuubaa laa ko jële, ca sa gaal ya nga gën a fonk nga ko ca denc. Bant bu Sëñ Tuubaa wéeru boo ko amee, da nga naan bant bi ginnaaw ku ne la nga laal ci daam moom ngay piikoré woo sàkkaama ki bokk ak daam lépp. Man de baaxug daam gii ma def ni maam moom moo jaral la ma sama bakkan bi, Sëñ Tuubaa fi gën jii moo ma tax a mel nii ba ñu ma ci jàkkaarloo kenn di doorante kënu. Kon nag ndaka moom kay dereti sëñ bi moom. Loolu boo defutoon dara, dara xewutit, mooy doyloo ginnaaw Sëñ Tuubaa du def lu ko Yàlla digalul. Tànn gim tànn bokk ak borom Saam néeg buñ feeñee rek doyoon na nga leen. Sëñ bi it xam ngeen ne ku mën a orienté mbir yi la, ku buggul nga jiitu ko doo ko jiitu. Kon mënoon na ko mag. Bu dee dañ ne sëñ bi moom bëgg na lu mu bëgg am lu ne dogal, dogalub Yàlla bii ñëw borom Saam féete ko mag. Sëñ bi nanguloon ko loola nag. Xanaa damay wax ne doy na sëkk ci waxtu wu ne, waaye lii nu def nii léegi, sëñ Mor def ko, ñeneen def ko, nettali mag ñi di ko waxtaane daa war. Fi ne bu doon def junniy plateau li des ci sunu dund duñ jeexal dundu borom Saam. Digganteem ak sëñ bi, digganteem ak mag ñi, jëfi boppam, taxawaayam ci jaamu Yàlla, mu ne su ko jeexal. Boo nee ko fi kupp nag di waxtaane leneen, la muy jur mooy ñi ko umpule dañ koy gën di umpule rek. Te maanaam borom Saam moom daa bokk ci ñi mat a waxtaane. Ndax sëñ bi daf ko fonkoon, sëñ bi daf ko bëggoon, sëñ bi da ko wegoon. Borom Saam it dafa ñeewantu woon Sëñ Tuubaa, ba noppi bëggoon sëriñ bi, am yërmande ci sëriñ bi, ba noppi fonkoon sëriñ bi, waggar sëriñ bi. Kon mbokk miy déglu tey na xam ne buñ nee ñi ngi waxtaane borom Saam ba tey, ba ñu waxtaanee démb sëñ Mandumbe, wala waxtaanee sëñ Balla Coro, wala waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall, tey jii bu ñu la doon wax côté pas-pas bañ dalay wax fi ba léegi, dégg nga ne bu dee luy mayee Sëñ Tuubaa ci dara lu ne borom Saam def na ko ci mën a joxe boppam, mën a joxe addiye, mën a jëf. Kon tey booy lim ak mën a joxe addiye da nga ko ca boole wale, waaye am na wàll goo xam ne kenn fekk ko fa, muy bokk ak sëriñ bi lépp. Loola nag cër la boo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel te waggar ko te fonk ko te jëfal ko. Boo xoolee barki démb nii Cheikh Mamadul Muntaxa def, wane na aw yoon, am na lu mu jàngale. Ginnaaw borom Saam loo ko defal, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Moo ne nit day yeewi soxnaam ngir da nga fonk sama mag, wala sama baay bii da nga ko tegut fenn, wala sama waa kër yi da nga leen a respecté wu, ba tax nga yeewi ci sa soxna. Tam moom fa la sa soxna di féete, man naam ñii tax nga yeewi ko duñ la fa féete. Sëñ Tuubaa nag fi mu nu féete, kenn ku fa am ku la fa mën a féete amul. Kon kum ne jëmm ji ku ko féete fenn mën nga fa féete. Te fi ne tey bu Sëñ Tuubaa laajoon ni bakkan léegi lu néew mooy des ci jamono, xaaj bépp dana leen joxe seeni bakkan. Kon na nga yëg ne boo dammalee bant borom Saam, Sëñ Tuubaa nga dammal bant. Boo jëfalee borom Saam, Sëñ Tuubaa nga jëfal. Te ab murit bu mu mën a doon daa war a def ci xolam ne ndigal lu mujjee ñëw ci la faju aajoom di nekk. Loolu Sëñ Abdou Xudoos doon wax. Fi ne tey boo toogee dégg ñu naan borom Saam suba la ak màggalam, 15 fan ci weeru Soxbaan, nga ne waaw man nu ma war a def, war nga koo gëstu ji, war nga koo xam jaww ji borom Saam doon dund fi mu nekkoon, nga dem gëstu ko, boole di ca jëf lu jeex jëf. Fi ne moom bët bu set ñoom ñu ngi ñuy dimbali. Fi ne xoolal jumaa ji fii ne ci pénc mi, loo bëggoon mu raw la rek fi ne mën nga ko ca dab, mën nga ko ca dab. Ndax boo koy def pas-pas ba nga koy defee mooy maa ngi jëf bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon di tabaxali jumaa, balaa tabax joj kenn joj borom Saam lay tabax noonu. Kon maa ngi jëfal sëñ bi ci nangam. Ab murit waxtu wu ne day yeesal lool. Te nga jàppe Sëñ Tuubaa ni gis nga boo bëggee noppalu ni ngay jàppe magi Sëñ Tuubaa yi, ni ngay jàppe xasida yi, ngay jàppe magi Sëñ Tuubaa yi. Fi ne Sëñ Tuubaa bindul xasida goo xam ne doomam a koy jàng, ab taalibe du ko jàng. Rabbi bi may sol asane bi Sëñ Saaliw ñaane moom la Gana Messere jàng, ñëpp jàng. Magum Sëñ Tuubaa moo tudd mbindum sëñ bi, moom ngay jàppe noonu. Da ngay jàppe ne boo ngi waxtaane Maam Mor Jaara maa ngi jàng Wakaana Aqal, booy waxtaane Maam Cerno maa ngi jàng Taysiir, booy waxtaane Sëñ Balla Faali yaa ngi waxtaane si Sindiidi. Boo ko jàppee loolu noppalu ndax defari sëñ bi. Te nag saa yoo jàngee gi bàyyi gi am nga koo manqué. Boo mënta masal yëpp nag, bëggal yëpp, wormal yëpp, fonk yëpp. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daana wax ne la tàmbalee ca Maam Maaram ba ca Cheikh Moustapha ba ca caat mi mu jóg juddu ku sant Mbakke, du ma boot kii di kaata kii waaye Cheikh Moustapha la féeteel. Nee na du ma boot kii di kaata kii waaye Cheikh Moustapha la féeteel.
Fi nekk loo bëgg-bëgg nit, saa yoo xasee mbokkam, boo doon peeseel nga ko kilo, wàññi nga ci gën wàññi bés, ndax ku baax yóbbaale say bokk. Sëñ Tuubaa nag noonu la daa yóbbaale bokkam géew. Fi ne mënoo xas sëñ, mënoo xasi bokkam. Fi ne loo baax baax, bu la nit gisoon mais ni nga baaxee ne surtout nga dégg ñu yuuxu, ñu ne nijaay yi diwa sàcc fee, wala ñu ne magi diwa jël fee nangam, loo rëy rëy dala ji ci pénc bi, sa dala ja wàññi, ndax danaa moo ne mook diwa bokk. Sëñ bi nag loolu la bañ ba ni mu def boppam la def ñoñam, def koy jàmboor. Kon nag loolu na ko ñun ñëpp bàyyi xel te ñaanal sëñ Abdoulahi mi suñu borom dolli ko fa yàggal, ñaanal njaboot gi ñu yàgg fi. Noo ngi leen di sant bu baax. Képp ku dégg ci wax ji loo xam ne njuumte la, nga jéggal nu ko, ndax man sëñ Daaru mais da koy seere, dama koy faral di wax. Borom Saam, boo gisee ma gën a def yitte ci di ko gëstu, dama ñëw bis njaareem nuyu sëñ Xalilum sëñ Moustapha Afsa boobu, moom sëñ Basiirum sëñ Saaliw ñoo toog. Ma nuyu ko, mu ne ma yow de gànn, damaa mel ni damaa gént sëñ bi dama yóbbante ci yow. Maanaam mu ne ma sëñ bi ne dama koo gént, mu ne gànn mi ginnaaw day waxtaane mag ñi, na ciy boole borom Saam ak sëñ Mor Sëñ, ndax dama leen a fonkoon. Loolu sëñ Xalil la ma ko nekk, moom sëñ Saam. Ba ma ko waxee te njaareem daroo ngi toog booba, ci laa jóg nag, am yitte yi nag jóg di gëstu borom Saam di ci, te defe naa néew na jotaay bu may toog sax ci bulul njabootam di ko waxtaane, ndax loolu la ñu war a def, loolu la ñu war a waxtaane. Sëñ Tuubaa li mu defal ñoñam defalu ko keneen. Loolu nag njariñ la loo xam ne ñëpp a koy xam. Yéen taxawaay bii ngeen taxaw, wax dëgg yàlla, umpule borom Saam moom jeex na, ndax defe naa ku ci bëgg a gëstu dara, boo ñëwee ci njaboot gii, boo gisee sëñ Maam Mor wala gis sëñ Mamadou Waxtaan mi, mën na la cee jox loo xam ne mënu ko jeexal si dund. Kon nag yàlla na yàlla fayal nu leen te ngeen bal na wax. Noo ngi leen di sant ci liggéey bi ngeen nu boole, sant nañ ci yàlla nuyu bu baax, am ci mbégte bu baax a baax. Ngeen bal na wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Gana, xol yépp sedd na ci waxtaan wu am solo wi ak ndénkaan yu am solo yi nga xam ne moom nga ko tëje, te mu nekk lu ñépp mën a jariñoo, ndax mag ñi ñoom ay posé yu suñ boroom jox jaam ñi lañ. Kenn ku ne nag war a fexe ba màng leen, fexe ba tibbe ci ñoom loo xam ne nii danga ko dolli ko ngir raw say moroom te gën leen. Loolu rekk moo doonoon seenug dund. Seenug dund dañ ko jagleeloon jëf jëf yu mat ba jaami yàlla yi mën a am ay référence. Jàpp naa ne seen jamono, ñi xam taarix, dana néew ñu indi jamono joo xam ne ji ñu selle ne ñoom daje nañ. Loolu moom ñi gëstu taarix xam nañ ko. Kon nag ñu lay sant bu baax yow itam ci taxawaay yi. Li nga wax léegi du loo wax rekk, waaye ndaka jekk waxtaan yi ñuy def ci Maam Mor Jaara mësoo deñ di ko ànd ak ñun. Foo toll itam, boo gisee njaboot gi ak boo leen gisul, waxtaane nga fa Maam Mor Jaara. Loolu nag ci tawféex yi nga yéene jaam ñi ci la bokk, ndax ni nga wax léegi rek, Sëñ Mor Jaara moom umpule ko umpule ngëneel la, ndax moom dafa bokk ci liggéeyu sëriñ bi, dafa bokk itam ci bunt yi nga xam ne ku ci jaar jot sëriñ bi, jot sa mébét ci moom. Dafa bokk itam ci ni nga ko waxee, koo xam ne ki bu ëllëgee balaa kenn jariñu ci moom lay jaar. Kooku ëpp naa umpule, te ak dundam yépp daf ko jeexaloon ci ñu xam loolu. Bon, nettali nañ ko léegi ci lim waxoon ne liy bëgg-bëggam, te loolu sëñ Saam Ñang aw turandoom la, bu yàggul la nelaw, moo ko nettali ne baayam sëñ Biraan Ñang moo ko ko nettali ne ko booba dafa ànd ak borom saam ci bëkk néegi borom saam yi la woon, moom sëñ Biraan ànd ak moom fii ci tool yi ci ginnaaw Mbàkke jëm Dingaale. Nee na naaj wi tàng tàng gu jéggi dayoo, mu yërëm ko ci tàngoor wi. Biñ demee ba tolloo ak garab, sëñ Biraan nee na ma ne sëñ Moor teeñoo jàdd ci garab gi nga dallu door a jàll. Sëñ Saam bi mu koy nettali dafa wax ne dafa àndoon ak baayam bis bañ romb garab googu. Sëñ Biraan ne ko garab gii de Saam sa turandoo rek la may fàttali.
Ndax dañoo ànd bis de naaju tàng ba egsi fii, ma yërëm ko ci naaj wi, di ko wax ngir mu dallu. Nee na Sëñ Moor ne ma nañ dem rek. Bañ demee ba ca ëllëg sa mu woowaat ko ne ko: Biraan de, xanaa li nga doon wax yërëmoon ma ci naaj wu tàng wi rek moo tax nga doon wax. Mu ne ko: Waaw, wax dëgg Yàlla yërëmoon naa la ci tàngoor wi. Mu ne ko: Dafa fekk ne man li ma bëgg, ku ko bëgg doo tala noppalu. Te li ma bëgg mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam ma ràmm ñépp ba Ahmadu du sonn. Sëñ Moor Jaara loolu moo doonoon bëgg-bëggam. Bëgg-bëgg boobu nag bëgg-bëgg bu kawe la. Mboolem coono yim laajoon it jox na ko ko. Mboolem lim laajoon ci beru, xëcc fële sa bopp, nekk sa digganteeg sa borom ba am ci cër boobu, jox na ko ko. Ba mboolem lu ñuy xëccoo wala ñu di ko xëccu rek mësu caa nekk. Ca bëgg-bëgg bee mu am rek ci la mës a nekk. Loolu ci la nekk ba keroog bi ñu ko mujjee gis, nga xam ne jiite na jaam ñi ci lii Sëñ Moor junjoon ci ginnaaw ne waajalal leen ay ñam ni mu ko baaxoo def, nekk ca naafilaam ga, mag ña kenn ku ne mu jox la dog bam la baaxoo jox. Ba ñu dem ba fajar, am lu des ci fajar gi, mu jeexale ko ne nañ waxtaane mag ñu baax ña ak seen jaar-jaar ya. Nga xam ne lool la tëje guddi gi, waxtaane mag ñu baax ñi ak seen jaar-jaar yi, ba fajar jot mu ne leen guddi gi de neenu, kon nag nañ waajal waxtu wi te julli. Fam dem di waaj, fa la ko suñ boroom moome. Loolu nag firnde la, fa mu toog di waaj, fa la ko suñ boroom moome. Mag ñi xaar ko lu yàgg ba mujj nemmiku ko, mag ñi ànd akuk dal, ndax defoon na ci ñoom jikko ju toll noonu, ak lu mën a xew àdduna bum tukki. Lii Seydina Abubakar defoon keroog bi yonent bi nelawee, ñu jàpp ne àdduna day tukki, mu ne déedéet, Muhammad jaam la woon bu ñu tàmm, bu ñu tànn, yónni ko. Ki ko tànnoon yónni fi du fi jóge. Ginnaaw du fi jóge nag, moom ak jógeem fi, lim ñu bàyyeel mooy li ëpp solo. Nañu téye ca loolu, te li ñu war suñ digganteek moom ci wormaal ak suturaal ko ñu defe noona. Mag ñi itam déggin woowu rek lañ amoon keroog biñ yégee ne Sëñ Moor kat fam doon waaje fa la ko suñ boroom moome. Ñu taxawu ko taxawaay bu sell, xam ne léppam nag sëriñ bi moo ci war a jiitu, ñu yëgal ko ko. Sëriñ bi biñ ko ko yëgalee la wax waxam ju rëy jooju, muy lawla alquraan wal xadiisu wa masaalixul muminin ma bittu fi dunya laylatan waaxida. Mu du toon ak alxuraan ak li ko ko Yàlla dondloo, ak fexe ba li dëxëñu ci alxuraan ci ay njariñ mu génneel ko jaam. Mu du toon ak xadiis mi nga xam ne dond gi mu dond yonent bi moo tax muy génne sew-sew yi yonent bi ngir mu egg ci jaam ñi. Bu du toon ak li ko Yàlla tànn ngir mu nekk njariñul jaam ñi, nee na bu du toon loolu daal Sëñ Moor Jaara du nekk ci biir suuf may fanaanaat ci kaw suuf. Loolu dara genn wax gënu koo rëy, ndax Sëriñ Tuubaa fi mu tolloon su eggee ci wax ju mel noonu, loolu dara gënu koo rëy. Ci la digal mag ñi, ndax moo ko bëggoon a taxawe si. Sëriñ Abibu nettali na ne mag ñi boobu mi ngi Ndula, mi ngi fii Ngaabu. Ngaabu la ko mag ñi romb, mag ñi Maamoor Jaara yi ñi sëriñ bi yabaloon ngir ñu taxawu si Maamoor Jaara, foofu lañ ko romb. Ba sëriñ bi sax génn na ci ak nettali ne ba egsi ci wetu raay bi, door a fàttaliku ne mi ngi ci iqaama jabriya bi mu nekkoon, ci la yabale ci Sëriñ Mbàkke Buso. Seere la ko seede su rëy soosu nga xam ne Sëñ Gànn junj na ko ci biir waxtaan wi. Seede si bu ko Sëriñ Mbàkke Buso waxoon mu doy, ndax kim doon ci boroomam Kim doon ci sell, kim doon ci xam-xam. Waaye làmmiñam wu barkeel wi ko tudd nag ci ndigalul sëriñ bi, loola moo gën a jëmmal seede si, moo ko gën a jox daraja. Sëriñ bi dafa wax ne ba ñu tiimee Sëriñ Mbàkke, na nga wax bu ñépp dajee, bala ngeen a def dara, na nga leen seedeel ne ba ñu tiimee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Madina ba tey jii, tiimaatañ fi jëmm ju gën a tedd Maam Mor Jaara. Loolu nag dara mënu cee tege. Kon ñun li ñu am war nañ koo xam bu baax a baax, li ñu am war nañ koo téye bu baax a baax. Te xam gi ak téye gi nag, loolu sama bopp laa ci soññ, soññ ci mboolem njabooti Maam Mor Jaara yi ak taalibe yi Maam Mor Jaara yi. Ñu xam ne Sëñ Mor Jaara pas-pas ak dëkkandoo yi ak sopp yi ñépp lañ ciy soññ. Ñu xam ne Sëñ Mor Jaara li ñu war a gën a jàpp ci moom pas-pas la. Bu ñu jàpp mukk ci moom deret, ndax deret amul solo. Sëñ Gànna leeral na ko ci biir waxtaan wi. Nañu jàpp ci moom pas-pas, nañu doy sëkk, ndax ki ñu sëriñ bi tànnal de, bu ëpp doon am ñu ne ëpp na. Kon nag bu ñu ko xamut, ñun manqué nañ. War nañoo xam bu baax ki ñu sëriñ bi tànnal, boole ñu ak moom. Li ñuy wut ci sëriñ bi lépp nag, ñu jaare ko ci moom. Foofu la, foofu mooy nekkukaay bi. Li ñuy wut ci Sëriñ Tuubaa, nañu ko jaare ci bunt bim ñu ubbil ci moom. Te ñu xam ne bunt bim ñu ubbil day mooy rawukaay bi bu ëllëgee. Ndax sëriñ bi nee na bu ëllëgee balaa kenn jariñu jaar ci Maam Mor Jaara. Yow mi ci bokk di sàggan nag, joxoo ko wàccuwaayam, wala yow mi ko xam di sàggan ba jëriñuwoo ci moom, googu sàggan moom lam waxoon rek. Soxna Xari Jeng nee na Sëñ Mor Jaara mas naa wax ne aw xas gënta rëy ñu ne la xamoo sa bopp te fekk muy dëgg. Xamoo sa bopp te fekk muy dëgg. Soxna Xari Jeng nee na loolu Sëñ Mor Jaara daana ko wax. Kon nag nañu xam suñ bopp, nañu téye suñu bopp. Te bu ñu téye téeg parparloo, nañu téye téeg pas-pas. Ndax sëriñ bi li ciy jariñ nit, Sëñ Mor Jaara li ciy jariñ nit pas-pas la. Ndax ñoom ci pas-pas dong lañ nekkoon. Bu doon deret, dara li ñuy gis nii lépp dara du fi taxaw. Te ku ne gis na, Sëriñ Abdul Xaadir dana ci ñëw, Sëñ Jéeli dana ci ñëw, ku ne gis na Seex Mamadul Muntaxa ni mu dekkale loolu. Xam nga li Sëriñ Abdullahi wax keroog ne Seex Mamadul Muntaxa li ko yëkkati mooy ñeenti ngërëm yi daje ci borom saam rek lay sàkku si. Te ngërëmul borom saam dafa bokk ci liggéeyu sëriñ bi. Lu ngërëm loo mën a am te dugaloo ci ngërëmul borom saam, am na lu des. Loolu moo tax sëriñ bi daa sonn ci di yable ci moom ak di soññee ci ñu di ko liggéeyal. Ndax xam na ne ngërëmul borom saam mooy mottali, mooy tax bu ëllëgee gannaaw mooy fa ñi, mooy jaarukaay ba ñuy xettali ko, bu ëllëgee ngir ñu jaare ci moom ngir xettali ko. Kon Cheikh Mamadul Muntaxa, lim def lu rëy la. Lim bim indi de rëy na, waaye jëf jee ko gën a, jëf jee ko gën a rëy. Loolu nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci turu ñépp. Sëriñ bi dana yaatal moom mi nga xam ne moo amee kàddu sëriñ bi, waaye moom mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel itam, muy Sëriñ Jiili, ñu jotal ci turu mbooloo mi nga xam ne Sëriñ Abibu moo nekk ci seen kanam, ñu jotal suñu cant ci moom. Ndax bi ñu sëriñ bi boolee ak moom ba léegi, bis bu set ci matam gi lañuy yóbbaale, ci jikkoom yu rafet yi lañuy yóbbaale. Lii na sëriñ maamam meloon rek, na Sëñ Moor Jaara meloon rek, loolu lañ gis ci moom. Mooy mat sëkk njiit, nekk ci kanam, yóbbaale ñépp ci lépp. Ba nga xam ne boroom xel yu xeebu ñu mel ne man sax, léeg-léeg mu woo leen ne nangam ak nangam nuñ ci war a def. Loolu lu rëy rëy la, te du suñ moroom ci genn fànn. Kon nag ñoom moom ñi ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla téeñal ko yen bi ba lépp woyof.
Ba yéene ji Sëriñ Abdou Latif amoon ci kër gi te sonnoon ci lool, mag ñi xam ko, mu mottali lépp ba teg ci yéene boppam, barkeb Sëriñ Touba, barkeb Maam Mor Jaara. Di sant suñ kilifa yi nga xam ne nag moo ñu jiite woon ci liggéey bi, muy Sëriñ Abibu ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon nekk ci commission culturelle bi. Seeni taxawaay, rafetaay bi, xel tuuti na ci di ko xalaat, waxuma la ak làmmiñ di ko tudd. Kon nag ñu ngi leen di bàyyeeg seen maam, di ñaan fu waay nekk ti dégg suñu kàddu, Yàlla na suñ borom boole ñu dugal ci tawféexi Maam Mor Jaara, suñ borom boole ñu dugal ci tawféexi Sëriñ Tuubaa. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Jéeli mi nga xam ne moom la sëriñ bi jox kàddoom, mooy jëwriñi liggéey bi. Te ñu fàttalikuwaat bu baax itam suñu jëwriñ, suñu kilifa ga, Sëriñ Seexuna Mbàkke, na ko ñépp yeesal ay ñaan ci moom, ndax moom day wax ci moom sax buñ ci duggee rek day xaw a doy waar, waaye Yàlla na ko maamam féete fa mu ko féete woon ci ak nekkam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp ci turu Sëriñ Abdullahi Yàllay buur mi borom Cham di Maam Mor Jaara, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ma ko waxee woon démb rek, sunu waxtaan mën nu koo door, mën nu koo tàmbali te sunu xel demul ci sunu kilifa ga, sunu mag ji, sunu jàmbaar yi Maam Mor Jaara ji daan toog fii di def lii, liggéey ci kër gi loo xam ne kenn du ko fàtte ba àddunay tukki. Sëñ Cheikhouna am sëñ Cheikh Penda, muy nit ku jàmbaare, ku gore, ku maandu, ku sonn ngir Maam Mor Jaara. Kon nag ne ko ñëpp ñaanal te fàttalik ko, ñaan mu dëkk ak maamam ba faw ci Jannatul Firdaws, ñaan lim doon def ci njaboot gi lépp nag sunu moom wàcce ko ci njaboot gi, teg loxo ci ñoom ba lañ nisaroon lépp Yàlla àggale ko ci ñoom. Dal nañ suñ xel bu baax. Di sant bu baax it sëñ Gana Messere, di sunu mbokk, sunu wëllëre bu yàgg, dëkkandoo ji yàgg, di liggéeyal sëriñ bi bu wér te xam ci dara, ndax dañ ko yàgg séq, ndax yaakaar naa bu ñuy seere nit ay dëkkam lañ koy njëkk a laaj, te ban dëkkee yàgg na lool ca Kajoor ba fii. Lu baax rek lañ xam ci moom, bëgg sëñ bi rek lañ xam ci moom, liggéey sëñ bi rek lañ xam ci moom. Lu mu mën di amit jomb ko, ndax sëñ Touba moom lu waaye def bu la fayee nga rus, te dundam gépp ci sëñ Touba la ko jeexal, te muy dëgg ci moom it, ndax bu toon dëgg du yàgg. Sëñ bi mënees koo nax, man ngaa defi pexe ba jariñ ci tey, waaye ba ëllëgee du sotti. Kon nag gaal ñoo ngi lay sant bu baax, te day ñaanal Yàlla na Yàlla àggale te ci barke sëriñ bi. Te sant sëriñ Mor bu baax nag, liñ ko sante sax dëgg-dëgg du jataay bii, waaye day sunu fierté, ndax boo amee doom ju baax da nga ko sago, da nga ko siggee itam. Foofu turam àgg, jëfam àgg na fa, ak laabiram àgg na fa, leeram àgg na, liggéeyal Maam Mor Jaara àgg na fa. Sant nañ ko bu baax, waaye ku xam fa mu jógee it, ñun ñi nga xam ne xam na lu baree bari ci moom ak lu ko jiitu, du doon kiimaan. Xam ay waajuram nekkoon seqoon ab liggéey, xam ne dara jombu leen ci lu baax. Lu ñu amagut la ak seegut, ndax lu ñu leen fàggul le. Kon Yàlla Yàlla musal te sàmm leen, taxaw leen. Sant sëñ Maxtaar, nga jàpp na ay bis gépp ba 10 fan yi keroog ba seexu naa tam ubbee waxtaan fii ci alxuraan ak Maam Mor Jaara ba tey, bis bu set ngeen ci ay waxtaan yu baree bari. Lépp it dégg nañ ko, wane sëñ bi rek ngeen ci juble, wane Maam Mor Jaara. Te li nga wax rek, ku lu la boore ci mbir loo ko yëkkati doyut, te def ngeen ko, matal ngeen. Liggéey bi rëy na lool. Kon cant gi mi ngi ko tàmbalee ci sëñ Abibu bi nga xam ne mooy kilifa ñi ci taxaw bis bi, taxawu kër gi sax mën naa ne mboolem njaboot gi tàmbalee ko ci sëriñ bi, ñu ngi leen di sant, leen ñaanal yal na Yàlla taxaw jàppale leen li ngeen fas yéene defal seen maam ngeen àggale ko. Ci biir wax ji da ciy fàttali ñaari mbir yoo xam ne mooy li cëpp solo, mooy am na ñooñu ku fa sosoo dafa am lu ñu séentu ci yow. Li sëñ Mor wax léegi ne jéem ci la, yéemu baax na, waaye jéem mooy tax a def dara. Te ku ñu tudd tudd sëñ Mor Jaara, modèle nga war a nekk ci jub, ci nangoo jaamu Yàlla ak ci dawi caaxaan. Alhamdulilahi rabbil alamin nag Mësuñoo dégg jenn jéeya wala jenn njombe ñu dem fekk fa muy sëtub sëñ Mor Jaara. Yàlla nga ñu suturaande, kon nag na jëm kanam, ndax àdduna dafa yàgg te bëccëgu weeru koor la. Waaye li jàll, yaakaar naa ne la defar la jàll dana defar li ci kanam. Kon nag jéem googu nañ koy gën jéem rek, doonte mënuñu àgg fa mu nekkoon it, nañu jéem a teg suñu tànk fañ ko tegoon. Maam ñee wàcce nañ, bàyyi wàcce nañ, ñun ñi yor nag flambeau bi nañ fexe bu mu laal suuf. Te yomb na it, yomb na lool. Innaa wajadnaa aabaa'anaa alaa tariiqin muqtadoon rek mu jeex. Tracé nañ yoon woo xam ne ni ku wàccut yoon wi fañ àgg da nga fa àgg. Ndax sëñ bi waxoon ne yoon lu mu sew sew cib dëkk la jëm, te ku bëgg a àgg ci yoon ngay jaar. Te xal nañ yoon wu leer nag, sewut, ku ci jaar da nga mos a àgg. Kon nag nañ jaar ci yoon te bañ ko wàcc. Te liñ fi wax lool cëpp ci jikkoo ak jaamu Yàlla ak dimbalante, àdduna daf ko soxla fi mu ne. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa xaw a jaxasoo, lëj ñu perdre valeur yu bari, ñu importé ñu jikko yoo xam ne kenn xamul jikko yi lu mu doon. Dafay baax nag ñuy toog di delloo si mag ña nañ meloon, nañ daan doxee, nañ daan dimbalante, ñoo xam ne lu fi am ci réew mi rek loolaa ko indi tey. Bu ñu fa bëggee indil laneen loo xam ne bokku ci nag, bu ñu ca jaaree rek perte mbaa rek lay jur. Kon nag nañ xool ca lanu may lii ñu bañ ko wàcc, ndax ba ñuy fàggu seen bopp taxutoon. Ndax comme ñëwaale nga ak mat ci àdduna, lu ñuy soxla àdduna ak àllaaxira Yàlla wàcce am nga ko door a ñëw. Boo dee sonn sa njaboot rek a tax, te njaboot gi nag kon ñoo koy jariñoo. Ni ñu ko jariñoo nag, buñ ko lekk rek bàyyi taxal ko suuf, ndax am na ñeneen ñu war a ñëw suñ ginnaaw. Waaye ndab bi boo ci lekkee na nga ko defar ba ku ñëw ëllëg mën caa teg loxoom, bañ caa xëpp suuf. Kon nag nañ xool ci ni ngeen ko digg fàttali léegi ci jikko yi, lu mel ne sëñ Gana li mu doon wax léegi, ci melokaan yu rafet, ci dimbalante ak toppante ak yërëmante, ñu roy loola, bàyyi ko xel te bañ a xool leneen. Ndax ku ànd ak say bokk nag ànd ak keneen, te keneen kay ànd bëggu mel ne moom, boo demee ba ci biir bëggu mel ne la ma bëggoo ko am. Kon nag leen am lu jafe la, lu wér la, du lu ñuy làmbut. Kon nag nañ ko téye te fonk. Sëñ bi it mi ngi sant njaboot gi bu baax a baax a baax, ñi mu seqal sëñ Mor Jaara, ndax bi mu fi toogee ba nëgëni lépp lu mas a woote bëgg ko ànd nañ ci ak moom, jàppale ko ci, sagal ko ci, yëg na ko, gis nag mi leen ci sant bu baax. Lii nga xam ne moom la fas yéene defal maamam fii ci penc mi, ni mu ko waxee keroog, liggéey la boo xam ne mëneesul defal Maam Mor Jaara ci kaw suuf lu ko gën a ñor ci jàkka. Kon nag dafa bëgg bu ñu ko defee na rëy, na yaatu, na taaru. Waaye nee na ba mu ko tàmbalee ba nëgë ni, yéen ñi ngi ko seqal, kenn ku ne, muy taalibe yi, muy bokk, muy dëkkandoo yi, kenn ku ne def ko ci sa loxo, ba kenn ku ne xamal ne bopp ne soo ko mënoon yaa koy def sa poos. Kon nag sant na leen ci gërëm te ñaan sunu borom nangu seen jëf te àggale leen. Li ci dolli ko rek mooy sunu kilifa nun ñëpp, di sunu yaakaar, di Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, mooy Sëriñ Moodu Muntaxa. Jëf ji li muy rëy rëy, li ko lal da ko gën a rëy, ndax kàddu yéem jiite, ndax ñoom yónni daf leen a wax ne Sëriñ Tuubaa bu nekkoon ci kaw suuf mooy defaral Maam Mor Jaara li mu soxla, te mënu koo defal lu gën a ñor jàkk. Kon nag man maa war a taxaw fii, maa war a taxaw foofu. Liggéey bii may def xamewuma ko liggéey jumaay Tuubaa ji. Kon nag ngeen xam ne Sëñ Tuubaa mooy ñëw tey di jëwriñ Maam Mor Jaara ci kaw suuf. Kàddu yooyu leen wax ne lam ca def it ab tàmbali la. Bañ delloo ba di ko rendre compte, li ma sëñ Cheikh Abdou Latif wax mooy sëñ bi dafa mel ne ko àllu da ko ne damaa xeeb la ma ca def, dama ko xeeb lool. Nañ ma dimbalee dal fu mu jeexee ma yëg ni jeex na. Ndax loolu lu ci waay def, loo ci def, lu ci waay defut bu la rawee du too ko daboot ci àdduna, du too ko daboot ci àdduna, lu ci waay defut bu la rawee du too ko dabooti. Kon nag fas yéene li feeg muy àgg nu koy ànd ba keroog ñu taxaw julli ko. Kon xam nañ ne ñoom dañ fi nekk bu julli ko, ndax baat boobu la ci wax. Kon nag nun am nañ ci sas wu rëy, mooy def ko ci ànd ak taalib yëpp, defal ko ci li ñaq yi ñu fi indi yëpp it nu def ko ci, te soññee ku defagut nga def ko ci. Ndax li gaaw Sëñ Muntaxa moo ne ku mu raw du too ko dabu, nañ fexe bu nu raw. Ndax loolu wóor ne boo ca defee bu àgg def ca, ndax àgg yombut, kenn xamul luy àgg. Kon nag dañ ci def. Sëñ bi nag sant na Sëñ Muntaxa bu baax, ndax jëf ji li muy rëy rëy, acte bi moo ko gën a rëy. Xam ne lii war na ko mu def ko, ak ci kàddu yu seere ñu yem ca boole, ak ne ak it ne li feeg mi ngi àgg, feeg muy àgg sama loxo du ci jóg. La weesu laay wax, waaye li ci kanam noo koy ànd ba kenn ñu koy ubbi. Jëf jooju la ko sante bu baax, di seereel bokki taalib yëpp, bokki jullit yëpp, de sant na sëñ bu baax.
Sant na mbokki jullit yépp it nag, fu fi waaye mas a defee ak seen ci moom yëg na ko. Mi ngi sant it ñi yore liggéey bi di ko taxaw, ndax moom moo fee rek fa mu taw jógu fa, waaye xam na ne jàppale ngeen ko ci kenn ku ne ci yéen, xam na ne boo ko mënoon sa poos yaa koy defal. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu. Leen soññ it nag, xam ne bëgg na bu ngeen doon def benn ngeen def ko ñaar wala ngeen def ko fukk, ndax balaa yàgg liggéey bi àgg, ndax diggée na ci loo xam ne nii bu àggee sunu njariñ la. Ndax li wax barki dee mooy waxuma la Sénégal waaye àdduna bi bu jumaa ji àggee ba ñu julli ko dañ xam ne jumaa Maam Jaara àgg na, ndax xéewal dana wàcc, naataange dana wàcc, bekkoor dana fi jóg. Loolu nag kenn ku nekk foo nekk war ngaa góorgóorlu def ci saw ñaq ba mu xam, ndax loolu rek li ñu sàkku texe tey ak ëllëg, ëllëg texe tey ak ëllëg. Lu ñu leen am na boo ko fi defee am ko nag, kenn wur laa jiitu ca loola. Kon nag mi ngi ci soññi ñëpp, di sant ñëpp, di leen soññ ci bis bii nga xam ne bisub suba bi lay tam, ndax bisub suba bi it li ci sëñ bi waxoon mooy nan ko defee ni borom daan dunde. Baat boobu nag sëñ mu taxaw, ndax dañ ne bisub sëñ Mor Jaara ak bisub Soxna Jaara di ñooyam. Bisub Soxna Jaara dama leen ne bu ñu ci àggee waa daara yi ne foofa nañ fa jàng alxuraan, fàttali ko ne tey jii la, fu waaye nekk na ko fàtte ko. Bisub sëñ Mor Jaara bu ñu ci àggee da borom daan dunde ci alxuraan ak sunna nañ ko fàttalee noona, te ñaane nag ci barke sëñ Mor Jaara li tey ñu mën koo màggal sunu borom jëlee ko fi, te bu ñu ko ñaanee Yàlla dana ko nangu. Kon nag nañ ko ñaan ci barkeem, te fu waaye nekk nga fàttali ko fa te ñaan fa, jàng fa alxuraan, yéene réew mi jàmm, ñaanal sëñ bi mu yàgg fi, ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaan sunu borom def jàmm ci réew mi te defal ko ñëpp. Di sant ñëpp it nag bii fi tàmbalee ba nga ni xam nañ jàpp gi ak jàppale gi, ku ci def sa loxo ku ne yëg nañ ko, ku ci def soxna yëg nañ ko, sëñ bi yëg na ko, mi ngi fàttali sant ñëpp te ñaan ci sunu borom mi nga xam ne jeexalu dara, ci barke borom pàkk bi nga xam ne liggéey na fi sunu borom lu ñëpp xaj, mu sotti xéewal ci àdduna bu ñëpp yi ngeen sotti na ko ci barke sëñ Mamour Diarra. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Jazakumullahu xeyran.
Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Shawwal la gane woon addina andi waale aal. Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Saxbaan la gane woon addina fii ci Soodaan.